Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna, aduna, ki la jayul la wax li lay jàllale. Aduna, aduna, sóoraaleel li ci biir. Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna, aduna, ki la jayul la wax li lay jàllale. Aduna, aduna, sóoraaleel li ci biir. Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jàllale. Aduna, aduna, sóoraaleel li ci biir.
Sama xol neexul tey, tey sama xol dafa naqari. Man xam naa ne yow wala mel ni ko xamul fu jóg kii daa moo ne ni xay xaaral may ko loxo. Yow gis nga fi ngay jàlle. Aca benn pas, doxal benn pas, ñaari pas, waaw waaw, doxal benn fal benn fal. Bu ma wéeru sa doole ji de mu yaay lii lan la? Orienté, orienté, orienté. Ah ah, léeg-léeg laissez, laissez. Kii daa maa ni yow li nga jël daa ëpp, yaa ngi xasaw xunu. Ah, bul weelu, bul weelu, yow jógal, jógal. Ah waaw, toogal nii rek. Waaw, yow mënoo téye sa bopp de, kii téye ma kaakal. Ah, toogal, laissez. Waaw, laissez, laissez toi. Ah, ça va. Ah, yow da ngaa jël lu ëpp de.
Sa yoon newu si.
Ah, sama yoon nañ fi kay, ndax sama kefal nga ñëw te maa la may loxo léegi ba nga toog fi.
Keppaar bi ku ko moom?
Maa ko moom.
Yaa ko moom?
Waaw waaw.
Lu waral ngay toog ci keppaar gi?
Ah, yow lu wala sa question bi?
Ndax dama bëgg ku ma jàppale te Yàlla tax.
Ay waay ndaw Samba. Sangala moo bon, xoolal ni ma ko waxee. Ah, bëgg ko moo jàppale. Yow, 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 ku la jàppale nga wël yow. Yow jàppale woo sa bopp yow. Yow soo amee problème lan moo lay si jàllale ngay naan sangala si boole yow? Xanaa sangala rek problème la.
Dama si dugal du neen de.
Lan moo la si dugal?
Dama am ay tolof tolof.
Bul jàpp sama bangala bi yow, tubéy ji bu ko laal de. Mu waay. Ay tolof tolof àdduna wala yu àllax la?
Tolof tolofu àdduna.
Ah, yu àdduna. Nga am loola naqari daal.
Dama am lu ma naqari si àdduna.
Ah, la moo la metti?
Lu ma metti bari na si àdduna.
Lu mu doon?
Ay benn rek moo ma si intéressé.
Ah.
Muy sama papa.
Ah, yow sa papa bi la jur?
Waaw.
Ah, la lu mu def?
Mu nekk xale ba léegi dama ko gisul.
Sa papa?
Sama yaay rek laay gis, waaye gisuma sama papa.
Mooy dina génne sama bangala bi. Yow sa yaay la ngay gis, doo gis sa papa?
Déedéet.
Ah, sa papa liy problème am?
Xaw ma ko de. Man sama problème laa am.
Ah. Yaa ngi ñax di fendi lekk. Sangala baaxul. Ah, waaw, waaw.
Bëgg nga jox ma solution moo fi indi. Li ngay teg nii indiwu ma fi.
Ah.
Mun nga ma jox solution wala munoo ma jox solution?
Xaaral, xaaral, xaaral rek. Xaaral, mun naa la jox solution kay. Xaaral. Waaw, fi mooy ñaan solution.
Nag lay mais gaaw.
Ah, léegi yow rek, ba ma.
Lay.
Ah, bu ma lay de. Tamit, ba xaaral, xaaral rek ma wax la. Ah, man ni kat du ànd ak sagom, day def fa fële di ko léccu. Mais wuy ma, mun naa laa wutal solution.
Na gaaw.
Yow li la dal, ku ne xam na ne lii lu métti la. Nga juddu, sa yaay nekk fi, waaye sa papa mu daw dem. Leen na ma ne ñàkk lu mu la dundalee yow sa lakk moo tax mu daw. Mais man am naa solution pour yow quoi. Xam nga luy problème bi?
Muy problème bi.
Yow xoolal, il faut soo bëggee trouver sa papa, da ngay bàyyi sàngala ba fële. Après di nga gis sa papa. Xam nga li ma la wax? Fii ak yaa ngi koy xalaat di mandi rek, da nga gis. Léegi damaa bëgg nga wàññi naan bi, ndeysaan, bul jooy, bul jooy, bul jooy, jógal, jógal, jógal. Da ngay xoolal, soo doon naan chaque jour, waa xala, soo doon naan chaque jour benn kaal, benn kaal jiin. Après ngay naan xaaj, demi, demi. Xam nga li ma la wax? Man naan kat sàngala laa woon, sama nijaay, sama nijaay naan kat sàngala laa woon, moo tax xam naa lépp. Déglu ma rek.
Maa lay dégg.
Léegi del naan xaaj, sooy naan xaaj, su yàggee nga wàññiwaat xaaj bi, su yàggee nga wàññiwaat loolu, da ngay dem ba da ngay bàyyi, da ngay dem ba sa xalit ngay wax, may ma guux, su la mayee nga guux, après nga doyal. Noonu nga def ba suñu la waxee am guuxal, nga ne, xet bi doy na ma rek.
Grand, maa lay sant, maa lay gërëm.
Waaw, man booy laa, yaay sama grand.
Damay jox conseil bi, yow yaay sama grand.
Waaw, waaw, merci, merci.
Man sa boy laa.
Waaw, bul xotti chemise bi, waaw.
Dama am sama yenn gaay yu may jaar fii.
Waaw.
Après beneen yoon.
Way way.
Naa fi jaaraat.
Ndeysaan.
Joxaat ma yeneen conseil.
Ok, ça c'est vrai.
Xam naa ne bii
Ça c'est très bien. Toi laissez. Oh, xool ka mënut a dox sax. Wala lii rek. Gars yi dañoo war a gëstu askan bi. Man maa ngi juum sax. Sénégal dañoo war a gëstu askan bi. Instant bi jeunesse bi ñu bëri ñu ngi yàq seen bopp, sànq seen àdduna, fekk ne lii moo leen ko yóbbee. Bëri na xale jigéen yi cagatu, ah, fekk ne situation kër gi moo leen arrangé wul. Seen papa day judd si pauvre, seen yaay judd si pauvre, ñu màgg si pauvre, ah, bëgg-bëgg àdduna yóbbu leen, duñu xam ni ñuy def ak xelu xale, ñu dem jaay seen bopp. Booy yu bëri ñu ngi gens fii di mandi, du tox yamba, lii moo ko waral. Dañu am problème te kenn waxu leen kaay ma laaj la sa problème. Parents yi dañuy jur léegi-léegi sànni, duñ la wax sa doom sax waxtaan ak moom. Man sama papa da daan waxtaan ak man, naa ma ñànk problème leen, kaay ñu waxtaan, mu laaj ma lan mooy sa problème ak lan nga bëgg. Temps yi dama lay gis doo def nii, waaye parents yi duñ def loolu. Léegi dañuy seetaan doom yi rek bañ sànk. Xoolal lii rek, man kepal gi lay bàyyi sax léegi mu ëpp jeex. Lii la kepal gi lépp sama xol bi mënta mënu ma am xol bu feex. Chaque jour problème bi mbedd mi, ndekete lii mooy xew si mbedd mi. Soo toogee si mbedd mi pour xam situation nit ñi, chaque jour cas bu garaaw rek ngay am. Situation yi dara jaru ko. Ah, lii dafa war a jeex. Sénégal dañoo war a gëstu askan bi, néew si doole yi nañ leen xool. Ah, Ndongo Lo way naka gëstu leen néew si doole yi, borom doole yi buñ dimbalee seen biir rek bàyyi néew si doole yi. Lii la yéen waa koñ bi dégg ngeen ma laa wax, dañ gëstu néew si doole yi. Lii la lii moo tax may xoolal maa war a mil bi muy lu suy la de. Waay lii boo ko mukkee waay xaaral ma bëgg.
Aduna aduna ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna aduna ki la jayul la wax li lay jàllale. Aduna aduna sooraaleel li ci biir. Aduna aduna ki la bëgg la mën a wax.